Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen, ziar leen, di leen baalu àq, di leen baal àq comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di ñu jaajëfal, di la jaajëfal bu baax a baax. Yéen si site bu mag bi nga xam mooy Dakar People, comme ni ñu koy defee, nee naa la saa su ne rek ci actualité la ñuy dox, mais Aïssa laa ci àndal. Tey nag jóge nañ fi nga xamante ne mooy Dakar, ñëw fi nga xamante ne mooy Kees, ngent seen si benn sëriñ boo xamante ne macha Allah yor na daara ju mag, yar na daara joo xam ne xale éducation bu baax la leen yar, mi ngi jàngale jàngale bu am solo, muy Sëriñ Abo. Tey nag moom lañ seet fi nga xamante ne mooy Kees Ngent, dañu waxtaan ak moom ci daara ji, ndax ku ne xam na ne daara fu bëri ay jafe-jafe, lépp mi ngi ci biir, mais loolu lépp dañ ci waxtaan ak moom. Aïssa laa ci àndal. Aïssa rek mooy topp ma xool ki nga xamante ni mooy yaa Seyda, moom la ñuy njëkk a jël mu wax ci jafe-jafe yi daara ji, après ñu doog a jël ki nga xamante ni mooy sëñ Abo. Aïcha, topp ma ñu dem fi nga xamante ni mooy Dakar People. Aïcha. Aïcha, ba tey Aïssa, nee naa Dakar People ngeen ciy àndal. Ñu ngi fi nga xamante ni mooy Thiès, ñëw fi nga xamante ne mooy Ngent, mais dañuy ñëw ci benn daara joo xam ne daara yi Sëriñ Abo la, mais ki ñu taxawal fii moom éducation lay def ci xale, da leen yar ci li nga xamante ni mooy ci liñ nekk. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar bu baax, di leen dalal ci daara ji. Di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daara ji mën nañu xam nu mu tudd?
Daara ji mooy daara Sëñ Abo Mbacke, daara Xuratul Ayni. Sëñ Abo Mbacke sant ko fii nii ci Thiès. Di daara ju am solo, ñu fiy jàngal xale yi ak di leen yar ci wàllum diine ak wàllum éducation ak wàllum jàng ak jàngale ak yooyu yëpp, ñu ngi leen ci yar bu baax, di leen ci taxaw bu baax tamit.
Fi mooy Ngent, Ngent sori na de.
Ngent sori na moom, waaw.
Ayca, nga yor tey xale yi, ban éducation ngay def ci ñoom? Ndax ku ne xam ne yor xale dafa metti.
Waaw, yor xale metti na, mais dañuy sant Yàlla rek, ndax ñun ñi tey ji bu ñu taxawee fii di leen jàngal, dañuy xam ne jaaroon nañ ci. Te tey ji bu ñu Yàlla dimbalee ba ñëw fii tamit di leen lii, dañ koy sante suñu Borom li subhanahu wa taala. Donte ne metti na, mais xale moom ku ne xam na ne neexuta yor. Waxuma laa nag nga jël lu toll ay 50 wala 60, jël ko di leen jàngal, def ci ñoon yar, di def ci ñoon diine, di def ci ñoon xam-xam, metti na lool. Mais yooyu yëpp dañ koy sante Yàlla suñu Borom li subhanahu wa taala.
Yow ci daara ji nga doon jànge ci nga génne wala?
Non, man jàngewu ma fi, mais dañ maa jël pour ma leen jàngal xale yi. Soxna Sey moo yor wàllum yar mi.
Ban année nga ñëw ci daara ji?
Man defe naa 2023 bi ci laa ci ñëw. Ci bi depuis biñ koritee ba pare.
Nekk nu xale yi ci biir daara ji?
Xale yi nekk bi daal nekk bu rafet rek la. Ñu ngi leen di jàngal, ñu ngi leen di yar, mais tamit di waxtaan ak ñoom pour que maanaam seen xel bañ a nekk ci fa nga xamante ne fa lañ jógee, muy seen kër waajur yi. Parce que xale bañ la ko joxee, danga war foo nekk ngay waxtaan ak moom. Ndax loolu mooy tax xelam mën a génn si fa ëllëg ay waajuram. Mais bu fekkee ne dañ laa jox xale, yow boo koy jàngal, jàngal ko ko, pare ko ko, pine ko, yooyu yëpp xelam mën na nekk di xalaat ay waajuram. Te loolu yëpp noonu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci def suñ kéemtalaay kàttan ba nga xam ne xale bu nekkee fii, maanaam day fàtte ne ay waajuram la nekk. Xale yi da ngay gis sax bu ñu demee feet, dañuy yàkkamtee ñibbisi, ndax lan? Daara ji neex gi mu neex.
Xale yi kañ ba kañ la ñuy dem seen kër waajur? Am na ñoo xam ne dañu fiy fanaan wala am na ñoo xam ne dañuy wàcc dem seeti seen waajur?
Waaw, am na ñuy wàcc di ñibbi, mais bariwul. Ñi ñam nañ tamit ñuy internet, dañuy am ñaari feet. Dañuy am ñaari feet, muy Tabaski ak Màggal.
Ak Màggal. Tabaski bu jotee dañuy dem julli ji seen kër.
Waaye ku nekk da ngay dem julli ci sa kër yaay.
Léegi ñi nga xam ne ñoom ñu ngi fi nag?
Ñi nga xam ne ñoom ñi ngi fi moom dañuy wàcc ñibbi. Ñoom bu ñu wàccee, comme que Thiès gi lañ dëkk, seen kër soriwul fi, dañuy wàcc dem ñibbi.
Loolu lépp ci waxaale sëriñ bi la wala? Parce que am na ñoo xamante ni tey bu ñu yoree daara di jàngale, am na ñoo xamante ni duñ ñibbi, fa la ñuy féete, fa la ñuy toog. Est-ce que buy indi tey benn xale boo xam dafa nekk ci daara, da ngay waxaale ak moom ci kii day wàcc wala kii day nekk fii?
Waa da Waaw, loolu yëpp nag da nga koy kii rek ci sëñ bi.
Chaque événement rek lay dem ñibbi seen kër.
Waa, ci sëñ bi ngay jaar, après mu wax la loolu yëpp ni muy demee. Yooyu yëpp am na fi, waaw.
Yar xale ci biir daara ji metti na de.
Metti na loolu, may dañuy sant Yàlla rek, comme ni ma la ko waxee. Dañuy sant Waaw, ku nekk ak jikko bi ngay yore, ku nekk ak jikko bi ngay yore, mais yow yaay xool ni nga xamante ne yow yaa koy jujjantee ci moom te doo ko dóor, doo ko gëdd.
Des fois moom ay xale yu ës, xale yoo xamante ni
Waaw, yow yaay xam ni nga koy jubbantee rek ba mu jaar ci yoon.
Waaw, des fois dóor bi du metti sa côté?
Non, fii moom sëñ bi moo bëggul dóor, looloo tax. Moom dafa bëgg xale, xale yi dañ koo bëgg ba nga xam ne bu wàccee sax dañ koy war, moom bëggul dóor. Looloo tax ñu koy metti suñ kéemtalaay kàttan. Te xale yi tamit jafewuñoo waxal, dinañ leen yaree noo xamante ni boo waxee nañ dégg, te sa loxo du leen laal. Ñun noonu la ñuy yore.
Bokkoo ak jigéen ñi nga xam ne dañuy yor yar tout le temps que bu xale bi jàngu dañu koy jàpp di ko dóor.
Ah non, loolu amul si daara ji, parce que borom daara ji moom bëgg ko, loolu bëggul ko ci daara ji, moo tax.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën a kontaan, incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Ayca, jërëjëf Aïssa. Comme moom kooku mooy yaa Seyda, dañuy jël keneen koo xam ne moom it mu ngi ci daara ji, muy soxna, def moom it liggéey bi am solo ci li nga xamante ne mooy xale. Ayca, ñu jël ko moom it mu ñëw.
Wax ci li nga xamante ni mooy daara ji. Ba tey ñu ngi kees Aïssa, daara sëñ Abo la ñu nekk, ndax ku ne xam ne éducation xale yi, xale yi gis nañ leen, wax dëgg Yàlla, ci éducation bu baax bu bien la ñu nekk. Dañuy taxaw kenn ko wax moom tamit yaa sëy daala ci li nga xamante ni mooy daara sëñ Abo bi. Soxna suñuy naan.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen dalal bu baax a baax ci daara ji.
Tur bi naka la?
Roqaya Mbuub.
Roqaya Mbuub, yow yaa yor xale bi si daara ji?
Waa, ñun ñoo yor xale yi si daara ji.
Su ma juum, yow yaa yor wàllu éducation bi?
Waa, ñun ñoo yor wàllu éducation bi.
Naka nga yore xale yi ci biir daara ji?
Ah, ñu ngi def suñu kéemtaan kàttan rek, di leen jéem a yar, di nekk ci seen biir, di leen wax, di waxtaan ak ñoom, di leen wax toogeel nii, jëfeel nii, parce que jigéen moom daanaka yar ko yombul. Parce que bu jugee kër waajuram dina yor façon jikko bu ne. Mais tamit yow yaay defal sa xol rek, di jéem a waxtaan ak ñoom, di toog ci seen biir, di leen wax jigéen nii lay waxee, nii lay toogee, nii lay solo, te baatam du jëm kaw. Te parce que xale bi mën naa jóge kër waajuram, façon jikko bu ne lay yor. Tey di nga dégg léeg-léeg nga dégg benn xale day wax loo xamante ni yow sax da ngay tiit. Waaw, fekk ni ñoom ci kër ga la ko jëlee, mais bu ñëwee si daara ji ñu jox la ko, jàngaleel mais yaral te bul dóor. Xale mën nga koo jubbante te doo gëdd, doo yuuxu, doo dóor. Parce que tey xale bi mën nga koo gëdd, yuuxu ko wala nga dóor ko, xelam bi dina am benn comportement boo xamante ni yow dootu la neexati, te li nga bëgg doo ko am. Moo tax ñuy naxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di nekk ci seen biir, di bëgg daal ñu bañ a seen xel di nekk ci seen waajur. Donte yombul sax, ndax xel xale moom xelam day tout le temps day nekk ci ay waajuram, mais boo jëlee rek def ko comme sa doom, même boo amagul doom nga wane ko rek ni ko donte sa yaay nekk fi, nga doon yaayam rek, moom dina xelam dina mën a dal bu baax a baax.
Mais des fois dañuy gis ñu indi leen benn xale boo xam ne sànq li nga wax rek, niñ koy yoree ci këram moo baaxul, day ñëw ci daara ji, mais da ngeen am jafe-jafe pour yar ko. Loolu mës na la dal ci daara ji wala?
Non, mësuñoo dal nag, mais tamit xale boobu nu mu mënti mel, yow yaay bës sa xol rek naxtaan ko, parce que du yomb nag, mais bis boo dalelee sa xel, waxtaan ak sa bopp rek, di nga ko mën a yar. Na xale bi nu mu mënti mel, boo ko yaree ni ko nii ngay waxee, di naxtaan ak moom, di kaf ak moom, di bëre moom, bu yàggee moom xelam sax dootu nekkati si yooyu. Li te li nga am li nga bëgg.
Éducation bi ñu am ci biir daara ji?
Ah, macha Allah, ñu ngi waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, te seen bu ñu wàccee kaf fooree lañ xam. Kenn amu fi xat-xat. Sëñ bàyyi ne daanaka xale yi bu ñu wàccee si moom, ñu bari ca lañ moom la ñuy dem. Amul benn problème, macha Allah.
Jafe-jafe daara ji, est-ce que mën nañ ko xam?
Non, amuñu, macha Allah. Wax dëgg Yàlla. Parce que bi ñëwee ba tey gisuñu jafe-jafe. Loolu nag dañ ci sant sëñ bee, parce que mënoon nañoo ñëw daara yëpp, am na ñoo xamante ni duñ la mën a su jàngale leen seq yow, weer dee ñu fay la. Wala nga yar ñu weer dee ñu fay la. Mais moom ñun ñëpp la boole, bokk ak ñun ndey ak baay, kaf fooree moo fi am. Wax dëgg Yàlla.
Mais du ñàkk benn xale boo xam ne des fois nag moo leen gën a sonal ci daara ji de am?
Non, loolu moom yaa koy mën a kii lijjanti rek, parce que xale moom du ñëpp am ni nga bëgg, du ñëpp ko mën a mel. Mais yow yaay bësanteeg sa xol rek, toog di waxtaan ak ñoom. Xam nga xale bi tey nu mu mënti mel, soo gëddul, yuuxul, di ko naxtaan, bu yàggee dina la nangul. Parce que xale neex naa nax.
Mais ñi nga xamante ne seen biir daara dañuy gëdd xale di leen yuux, est-ce que yar bi ñu bëgg wala éducation bi ñu bëgg ci xale bi dinañ ko mën a am?
Non, duñ ko mën a am. Parce que xale bi bu fekkee gëdd rek nga ko mën a yaree, di ko yuux, yow la nga bëgg doo ko am. Parce que xale bi bu dëgëree bopp comme yow noonu lay mel rek. Moo tax yow miñ ko jox, yow yaay am xol nga mën toog ak moom, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, naan ko nii kat ak nii, parce que xale bi bu xamee ni yow doo ko dóor, di kaf ak moom, di wax ak moom, bu yàggee la nga bëgg di nga ko am. Mais bis boo ko gëddee, di ko yuuxu, di ko dóor, moom kat danaan kon kii nii la ma dara jàppee, kon nii laay demee. Mais yow yaay toog di waxtaan ak moom, naan ko ah, xam nga man yëkkatiwu ma yar, dóoruma la, waxuma la lu la metti, kon ni ma bëgg nga mel ko mel ko. Bu yàggee dina mel noonu.
Mais est-ce que ku gaaw a mer mën naa yor xale?
Non.
Ndax nekk xale dafa metti de.
Déedéet, parce que xale moom li naan ñu bari dañoo jóge daara. Parce que boo nekkee daara dund ay métit, di nga mën a yar xale bi. Mais tey nga tëb tëb rek ni damay yar xale, du mën a ne. Parce que yow say jikko, li naan booy ñëw si daara jikko bu ne lay indaale, mais sa jikko yow nëbbu ko yow ku mag ki. Parce que xale ci yow la ñu xool. Tey noo mënti mel di leen yar, soo waxee lu safaanu yow la ñu toppandoo, ndax yow la ñu xool. Tey jii xale yu bari dañuy dem di nettali. Nu ñu mënti mel. Tey boo melee yenn comportement yi, di leen gëdd, di leen yuux, di wax lu ñaaw, suñ demee ci seen parents yi loolu rek lañ mën a nettali. Mais tey soo leen wanee yar, teggin, ni leen jigéen nii lay waxee, nii lay toogee, nii lay solo, ñoom buñ demee ci seen parents yi bu nettalee sa xelam dina mën a dal. Mais soo ko jàppee di ko yuux, bis bu nettalee parent te yaay daanaka daa bëgg doom, tey soo ko waxee leen li dina ni kon sama doom dootul dellooti.
Mais est-ce que mës nga ci am jafe-jafe, yow jigéen nga ne ci daara ji yor xale ba yaayam fekk la fi ne sama doom nee na da nga koo def nii, est-ce que jafe-jafe boobu mës na la dal en tant que jigéen?
Non, mosuma dal.
Parce que man nu may wax ak yow, dama koy seet, dama koy xool. Parce que tey jii da nga koy xool ci sa bopp rek, soo amoon doom doo bëgg ñu def ko yenn yi, kon doomu jàmbur bu ko def yenn yi. Non, benn jafe-jafe amuñu ko moom, wax dëgg Yàlla, déedéet. Fii kenn mësu fee ñëw kalaame. Parce que ñun moom daanaka benn lañ. Tey xale bi dinañ kaf ak moom, dinañ réew ñoom bañ rek ay parents moom ñëw fii di wax wala lenn. Looloo tax ñuy gën a góorgóorlu. Loolu moom du ñàkk, daara yëpp la, ñun ñëpp ñu baree nga koy jooy, mais fii moom macha Allah, Yàlla defal nañu tawféex côté boobu, amaguñ ko. Ñu bari nag ñu ngi koy jooy parce que tey ji parent bi dalay jox doomam naan la dóoral, defal lu la neex, waaw na jàng. Tey soo ko dóoree mu indi la problème. Mais yow yaay am xel rek, parent bi bu waxee nga reetaan bàyyi. Yow bu ñëwee na nga ko mën a yaree ak na nga bëgg si moom di nga ko am. Te du jar dóor, du jar saaga.
Yow yaay fanaanoo xale yi fii wala?
Waaw, ñun ñooy toog fii ci xale yi.
Bokk tëdd fii nii. Boo xëyee suba yaa leen yeew pour ñu jug julli?
Waaw, ñu yeewu, ñu taxaw leen ñu sangu. Maa leen sang, taxaw leen ñu julli, toog jàng.
Xale yëpp yaa leen sang?
Waaw, loolu amuñu benn problème boobu parce que ñun dañ ñu koo jàngal rek. Tey soo amul xol, tey soo ñëwee si daara amoo xol boobu, suñ leen la sangal xale nga ne ñi ñu bare, man lii duma ko def, lii du sama liggéey. Mais soo amee xol, xool ko ci say rak ni seen waajur yi buñ fi nekkul yow yaa leen taxaw, kon lu képp kuñ la mën a jox di nga ko mën a taxaw.
Mais côté sang bi xanaa da ngay teel a jug? Xam nga xale yi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu gën a ñëw. Mais côté sang bi da ngay xëy teel a jug jël ay xale sang leen, ñeneen ñi nga bàyyi ba ngoon, wala da ngay jël?
Non, ñun 4 heures la ñuy jug nag. Diggante boobu dañu si mën a sang xale yépp, ñu sol yére, diwu parfum, sol yére ñëw toog, boros ñëw toog.
Bu añ jotee ñu añ.
Ñu añ jotee ñu añ dem dallu. Amuñu benn jafe-jafe moom côté boobu, macha Allah.
Ayca, mu nekk ay saa lu am solo. Kooku mooy ki nga xamante ne yaa Seyda. Moom it comme li mu wax rek, yor xale dafa metti, ndax chaque jour nee naa la sa doom bi ngay téye sax, sa doom bi nga xam yow yaa ko yar sax, am na éducation boo xam ne boo ko defee ci moom, après li nga bëgg ci moom doo ko am. Mais ku yor daara ji toll nii, jël ay xale xëy suba 4 heures di leen sang, kooku nee naa la li nga mën ci xale rek yaa ko mën ci xale. Di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku yokku li nga xamante ni mooy diggante ma ak xale, defal leen jàmm ba ëllëg li ñu bëgg ci xale suñu borom defal la ko. Ay ci Aïssa, ba tey danga may topp, nee naa ñu xooli sëñ Abo mi nga xamante ni moo waral daara ji, ñu xooli sëñ Abo mi nga xamante ni moo yor xale, ñu xooli sëñ Abo mi nga xamante ni lépp moom la. Aïssa, danga may topp mu xool ko. Ba tey di leen fàtte, ñu ngi fi nga xamante ni mooy Kees Ngent, c'est si benn daara boo xamante ni sëñ Abo moo fi bàyyi xale yi. Aïssa, topp ma ñu dem xooli sëñ Abo, après ñu woyee li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Ba tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy daara sëñ Abo. Ginnaaw bi ñu jógee ci jigéen ñi, jël yaa Seyda, ñëw ci ñi nga xamante ni ñooy góor ñi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax, di la fay nuyoo, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Ibrahima Ka. Ñu ngi ziar bu baax, di rafetlu ñëw gi ngeen ñëw fii seet suñu ci béréb bu tedd bi Xuratul Hayni. Ngeen bëgg nag seq ñu ak waxtaan ngir rek leeral béréb bi lu ko tax a jóg, muy jàng alxuraan ak yar xale yi ci diina lislaam. Léegi nag ñun suñu commencé suñu programme mi ngi dooree 4 heures du matin. 4 heures du matin danañ jóg. Suñ jógee 4 heures du matin, maanaam dañuy waaj. Suñu waajee wax waxtu wi, daa di jàng. Suñ jàngee ba 6 heures, bu 6 heures dañuy def li nga xam ne kii mooy dem julli waxtu 7 heures gi. Léegi bu ñu ko jullee pare, dañuy kii, dañuy wàcc. Suñu wàccee, xale yi dañuy dem tëdd, continuer seen nelaw ba 8 heures 30. Su 8 heures 30 fu mu jotee, dañuy jóg. Ñu jógee ñëw ci li nga xam ne ki mooy classe bi. Bu ñëwee ci classe bi, danañ jàng 8 heures 30 jàpp 10 heures. 10 heures gi nag bu jotee, maanaam dañuy def repos, daal di dem ndekki. Bu ñu ndekkee, daal di ñëwaat duggaat ci classe bi, daal fi génnewaat midi 30. Suñ génnee midi 30, suñu wàccee, dañuy nekk xale yi nekk ci seenam fo, waaye teewu ne sëñ Massamba mu nga xam ne ki moo leen di yar, teewu ne en même temps da leen di xoolaale, di leen surveiller, di leen bàyyiloo xel lépp li nga xam ne que ñoom ñu ngi koy def ci journée bi. Mu ci léegi nag liggéey bu am solo, macha Allah. Léegi nag su ko defee, diggante midi 30 boobu noonu dinañ ci wàcc, mooy lan, maa waxtu julli une heure. Léegi nag bu une heure gi jotee moom, maanaam dañuy julli waxtu tisbaar. Bu ñu jullee waxtu tisbaar, maanaam dañuy def li nga xam ne que nag mooy xewlu. Bu ñu xewloo ba pare, daal di Dalluwaat. Bu ñu dalloo jàpp 15 heures, 15 heures maa bi, 15 heures moom fu mu jotee moom dañuy duggaat ci classe bi, nekkaat fii ba 17 heures 30 ñu génn. Suñu génnee daal di wàcc waxtu tàkkusaan. Suñ waajee waxtu tàkkusaan, bu ñu ko jullee ba pare nag daal di wàcc. Teewul ne xale yi dañuy continuer waat nekkaat ci seenam fo ba 19 heures. 19 heures fu mu jotaatee ñu kiiwaat, ñu continuer suñu programme ba léegi. Maanaam dañuy def julli, suñu jullee pare jàpp nag 20 heures. 20 heures ci la ñuy nekkaat ci classe bi ba 20 heures 30. Bu 20 heures 30 nag bu jotee moom dañuy def li nga xam ne ki mooy wàcc. Bu ñu wàccee nag dem waajal waxtu julli gee. Suñ jullee gee ba pare nag daal di waajalaat kii tëdd gi. Tëdd gi waaw, am naa dañuy waajal tëdd gi, maanaam suñu nee tëdd gi jugaat. Waaw, maanaam bu ñu wàccee 21 heures bi, maanaam dañuy dem xewlu. Bu ñu xewloo 21 heures bi daal di wàcc li nga xam ne mooy tëdd gi. Tëdd jàpp 22 heures, maanaam moom fu mu jotee moom dañuy dem continuer suñu ay nelaw, wàcc xale yi ñoom ñu dem tëddi. Te dañuy teel a tëdd, ndax teel a tëdd gi mooy waral pour ñu mën a jugaat bu ñu leen yeewee 4 heures gi. Xam naa daal suñu programme njàng mi moom noonu lañ koy doxalee, waaw, noonu lañ koy doxalee.
Mais yar xale yu góor yi métti na wala? Parce que des fois li ñuy wax soxna si rek, des fois jox la xale boo xamante ne nii ni ñu ko yaree ci kër gi moo baaxul. Des fois ës sax mooy tax ñu indi ko ci daara ji. Est-ce que des fois di nga jànkuwanteeg jafe-jafe yooyu?
Waaw, jafe-jafe yooyu moom ñu ngi koy jàppandel. Loolu moom dana am, ndax da nga ci gis gone goo xam ne maanaam yarab boo xam ne yarab mbedd ma maanaam moom lay yore. Su ko defee nag ñu daal koy andi fii, nga xam ne yaram mbedd ma moom du bokk ak ki nga yar ci daara ji, ndax ki yar ca mbedd ma moom la mu gis ca mbedd ma rek lay jàpp mooy réalité. Bu ñu ñëwee fii nag danañ changé maanaam doxalin bi mu daan doxalee ca mbedd ma, da nga xam ne que loolu moom du éducation bu baax. Maanaam danañ def maanaam ba mu génn ci am xelam. Su ko defee nag mu doog a dugg ci yoonu lislaam.
Mais des fois pour ngeen dindi ko ci ñoom dana xaw a jafe de.
Waaw.
Mbedd dafa xaw a doy waar.
Waaw, moom compliqué na moom, jafe na trop. Maanaam dañ ciy sonn rek, maanaam jox yitte rek, maanaam moo ñu ci mën a génne. Jox yitte rek, maanaam sonn ci rek moo ñu ci mën a génne.
Ñu góor ñi tamit dafa am ñuy ñibbi wala dafa am ñu fiy des?
Waaw, am na jàng di ñibbi. Waaw, am na jàng ñibbi, waaye nag ñi fi gën a kii féete mooy ñi nga xam ne que dañuy jàng di fanaan. Waaw, jàng fanaan, xam naa daal ñoo fi ëpp moom, waaw.
Léegi ñi ñibbi ban heure la ñuy ñibbi ñoom?
Mooy ñi ñibbi moom buñ kiiwee midi 30 googu ma wax noonu, midi 30 googu bu ma wax noonu, waaw, bu ñu wàccee maanaam dañuy dem ñibbi ñoom ñi nga xam ne que ñoom ñoo jàng ñibbi. Waaw, ñoo xam ne que ñoom soriwuñu, ñoom dañuy jàng ñibbi. Midi 30 ñoom fu mu jotee ñoom dañuy dem ñibbi. Après bu ñu gontaatee 15 heures gi bu 17 heures 30 yi tey jotee ñu demaat ñibbi ñoom. Ñi nga xam ne que ñoom ñoo fi dëkk moom, ñoom fi la ñuy nekk rek toujours. Fi lañ leen di saytoo.
Dëkk dañuy fanaan jàng fi ci daara ji, dañuy fanaan comme ça seen jàng day fanaan wala?
Déedéet, ma déedéet, maanaam ñoom 21 heures rek, 21 heures 30 moom fu mu jotee moom ñoom dañuy noppalu, waaw, waaye moom duñ fanaane jàng, déedéet.
Ayca kon merci beaucoup, kontaan nañu.
Waaw, kontaan naa si yéen, jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Ayca Aïssa, ba tey rek nee naa la moom it ci daara ji la bokk. Éducation xale yu góor yi moom it aussi am na ci part de responsabilité. Dañ koy jox mu nuyoo, après ñu continuer waxtaan. Su ko defee ñu dem waxtaan ki nga xamante ni mooy sëñ Abo. Ayca sëñ bi, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Massamba Ndaw lañ koy wax. Ñoo ngi leen di ziar baax a baax yéen waa Dakar People, di leen wax dal leen ak jàmm ci daayratul Quratul Ayni li tahfizil Quranul Karim wa tarbiyatul Islam, daara ji nga xam ne dañ fi jàngale alquranul karim ju sell tey di yar ci yaru mag ñi. Bu ma nee yaru mag ñi nag mooy yaru islam rek ba tey.
Mën nañ xam yow wàllu woon nga féete ci xale yi?
Waaw, alhamdulilah, ñun nag lii sunu liggéey ci daara ji mooy di saytu gone yu góor ñi, waaye itam di dimbalante ak ñoom ci ak taalibe. Boo ne ak taalibe doon di fexe ñoom seen programme ci njàng muy alquran ji li ci jiitu, ñu fonk ko te jox ko itte, waaye itam li nga xam ne mooy yar gi ak teggin gi bi ci daara ji ñu mën caa am seen wàll, ndax Ku baax ki dafa daan wax ni daara ñaar la, daan ni njàng mi ak yar bi, daan ni ku góorlu ba jële fi njàng mi te bàyyi fi yar bi, nee na jële woo fi dara, waaye ku fi jëlee yar bi boole ko njàng mi, mel na ni lépp yóbbu nga ko. Ngay déggee ci ni njàng mi kese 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 doyut. Waaw, ndax fi jamono toll da nga gis ku jàng ba ni ar, waaye daanaka bu jëfee kal xirdun, maanaam dana mel ni ab golo buy jëf. Maa ngi tuub ci kàddu gi. Waaye itam nga gis ni njàng li koy laytaayu mooy ak yar. Ndax sëñ Bay Jaxate waxoon na li tax ab yar amut moroom, dana tax a raw sa moroom, waaye dana tax a gën fa sa moroom, fa sa boroom. Waaw, loolu daal mooy sunu liggéey ci wàll bi nga xam ne mooy yaraat gone yi, te di leen dimbali ci taalib ga. Donte nag ñun ñi leen di jubbanti taxuñu ko demee noonu, waaye day mel ni am na loo xam te ni mottalante la, ndax jamono ki la ci jiitu xëy na am na ci lu mu jaar, wala bokk am na ci lu mu jot a découvrir, ni nga ko mën a waxee, ngeen baal ma ci kàddu nasaraan bi, mooy moo la ciy mën a dimbali daal.
Mais yow mi yor xale yi, des fois ban jafe-jafe ngay am ak xale yi?
Waaw, jafe-jafe ji nag li koy jiitu mooy environnement bi, mooy li ñuy wax naan milieu bi day am lu mu jeexital ci doomu aadama bi. Gone gi am na fu muy yaroo ba noppi doogay ñëw. Yenn saa yi da ngay gis gone goo xam te ni dañ koy tàmbale ab yaram indil la ko, nga xam ne dees di mottali ci moom. Waaye nga gisit gone goo xam te ni xamul dara, kon yaa war a def ca moom. Waaye nga gisit gone goo xam dañ koo yàq ba mu yàqu, ñu ñëw jébbal la ko. Kon la nga cay def mooy fexe la ca nekkoon ca lay la lu gàkk, da nga koy raxasaat ba mu set ngir mën a def ci moom. Nooy ndab lu tilim dee fa yàq sab ñam, dees na ko raxas ba mu set ngir mën caa def. Jafe-jafe yi nag mooy milieu bi, xëy na xataayu dëkkuwaay bi, ndax daara ji boo gisee li fi nekk ci dongo, macha Allah, te it xëy na espace bi mooy xaw a compressé wu. Amaana na nga ko doon bëggee, ndax ku ne xam na ne daara nam daan mel, daan na am espace bu yaatu fu gone yi mën a nekk ci jàmm, nga mën a saytu ñëpp. Waaye am na nu ñuy toogee rek, wala am na nu ñu nekkee ci biir, lay xew ca biir doo ko mën a xam. Xëy na espace bi, waaye itam seenug nekkin, waaw, ndax mën nañoo nekk ci lu leen di gaañ te doo ko yëg, ndax xëy na, waaye bu fekkoon mu xaw a yaatu, dana am solo laal.
Kan mooy fanaanoo xale yi guddi gi, yow la wala? Parce que des fois dañuy gis daara joo xam ne guddi gi xale yi dañuy xeex rek.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ciy sant bu baax, ndax xëy na am na loo xam te ne sunu borom moo koy jagleel doomu aadama bi, waaye gëm nañ ni jafe-jafe googu ñun amaguñ ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax it gone yi xaw a dëgër yi, ñoom ñooy saytu gone yi. Ku mel ne ñun it, bu ñu nekkee ñoom ba benn waxtu yi, dañuy far yeggaat ci yeneen itte, waaye ñoom ñi féete mag ñoo leen di saytu ci wàllu tërin week nekkin wi. Waaye alhamdulilah, ni ko oustaz waxee rek, bu ñu xewloo ba noppi, ñoom koo ci ne bismillah tëddi, ku ci nekk xam na fa muy dallu jee. Waaye gisuma ci ak jafe-jafe goo xam te ni comme li faral di am ci yenn gone wéqanteeg yooyu. Alhamdulilah, ñu ngi ci sant.
Fi laay fanaan, maa ayoo tëdd fii, maa war a tëdd fii.
Waaw, loolu nag ñoom du seen jafe-jafe. Waaw, du seen jafe-jafe, ndax daanaka boo seetee tout tànk yi ñoo ci ëpp. Tout tànk moom xel mi moom buy tëdd rek di dallu, bokkul ak mag mi nga xam ne day faral di bajjantoog yooyu. Waaye ñoom macha Allah, li ci ëpp moom, waaw, lépp jàmm la.
Sëñ Abo, tey boo amoon loo koy wax tey, lan lay doon? Moom mi nga xamante ne dèjà lii lépp moom moo ko waral, mais yéen it ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi.
Waaw, sëñ bi nag xanaa la ciy jiitu day doon ay kàddu yu cant, ndax koo xam te ne dafa toll ci tarbiyu, maanaam toll ci digg àdduna di defaru, nga ñëw ne ko yaral ma gone yi. Kon loolu aw sas la, waaye itam aw yaakaar la, ndax buñ ne defar ak tarbiya dafa laaj ak taqoo. Waaye ndax ñun taqoo nañ loo xam te ni mën nañ koo taqal gone yi. Waaw, li sëñ Modou Mbaye Samb di naan nit ku ci nekk ka nga taqool la mu taq la lay taqal. Te ñun it liñ bëgg buñ sañoon tey ji ak taalibe lañ leen di taqal. Waaye sëriñ bi moom xëy na am na yaakaar ci ñun, waaye Yàlla bu yaakaar tas, di ko ñaanal itam lii nga xam ne soobu na ko, te mooy lii gën a ëpp doole ci àdduna, ndax jàng alquranul karim ba mu sell nga daan di ko jàngalewaat. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, xayrukum man taallama alquran wa allamahu, mooy ki gën ci yéen mooy ki nga xam jàng na alquran ba alquranam mat te sell, mu Dëkkeet di ko jàngale. Waaye yamut ca loola, ut nañu koy jàngaleel ci daara ji nga xam ne ku ci nekk moom mission bi mu nekk dala cee woo ne la kaa ñu ànde ko. Kon kooku mënuñu koo sant te it mënuñu koo fay, ndax alquran ji rek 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 daa doy sëkk di dugg barab boo xam te ne fa lañ koy jàngee, waaye itam barab boo xam te ni barabul quran la. Kon ku ciy dugg rek ak dooleeku la ci yow. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi, di ko sant tey di ko ñaanal yan bi nga xam ne yenoon na ko, yàlla na ko attan, te it foo ko fa mu ko bëgg a àggale, yàlla na ko àggale ci lu kawe njortam. Aha, loolu mooy kàddu yi.
Kontaan naa si yow.
Ok, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfalaat baax a baax, di ñaan chaîne bi saa borom def ko muy télé bu mag a mag, ba fépp fu ñuy dégg chaîne ci Sénégal rek mu raw ko wala mu féete kaw ci Afrique de l'Ouest. Jaaraama, jaa ngeen jëf, ok.
Aïssa, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Thiès, ñëw fi nga xamante ne mooy Ngent, ñëw ci daara Serigne Abo. Gis na comme ni ñu gisee soxna yi nga xamante ñoom tamit wax nañ wax ju am solo, ñu yore wàllum éducation bi. Gis nañ tamit ñu góor ñi nga xam ñoo yor xale yi, ñoom tamit yor wàllum éducation bi. Mais ki waral daara ji mooy sëñ Abo, moom lañ toogal nii, dañu waxtaan ak moom ci daara ji, waxtaan ñoom ci li nga xamante ne mooy daara ji, kañ la ko samp, yàgg na wala yàggul. Ay ca dama koy jox mu nuyoo, après ñu continuer waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mboolem ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen dalal bu baax a baax itam yéen waa Dakar People. Jéego yi ngeen dox ba yegg si fii, suñu borom bind leen ko ay tuyaaba. Seet si ngeen ñu seet si ngir waxtaan ak noonu tamit, suñu borom yëkkatee leen ci yëkkate gu kawe ba li ngeen yéene ci liggéey ci seen jumtukaay bi, suñu borom jàppandalal leen ay xéewal ba ngeen mën ko def, man fa àgg fa ngeen bëgg a àgg, incha Allah.
Sëñ bi, mën nañ xam daara ji ban année nga ko sanc?
Waaw, daara ji nag yàggut, yaakaar naa ci 2 at yi sax des na. 2 at yi manqué na, nga xam ne ci 2022 bi lañ ko commencé dëgg dëgg dëgg. Waaw, cosaan li itam dañ ko tabax, dañ ko taxawal muy daara internat. Internat, waaw, mooy cosaan li.
Daara ji dafa am ay xale yoo xamante ni ñoom dañ fiy fanaan, am na ay xale yoo xamante dañuy jàng dem ñibbi. Léegi ñi jàng dem ñibbi ak ñi nga xam dañu fiy fanaan, différence bi lan la?
Waaw, différence bi mooy xam nga gone gi fi féete, ñu jox la ko, nga xam ne moom léppam ci daara ji lay aju, kooku mooy internat. Moo nga xam ne moom ci daara ji lay fanaan, fi lay yeewoo, ak cetam daara jee koy saytu, am njàngam daara jee koy saytu, ak fóotam daara jee koy saytu, wér-gu-yaramam daara jee koy saytu. Xam ne fànn yooyu yëpp ci daara ji rek lay aju, nga xam ne dañ koy occupé ci programme boo xam ne moom du dem seen kër, lépp loo xam luy occupé xel mi jëmale ko ci leneen, du mu am concentration ci daara ji. Kooka nag ñun moo ñu gënal, moo ñu ëppal solo. Ñu ëpp ci wajur yi it moo leen gënal, moom la ñuy tànn. Ndax gone moom boo fekkee dafay ñëw ci daara ji jàng, bu saa yu ko soobee ma dem ñibbi seen kër, loo yendoo def ci moom rek bu delloo mën naa yàqu. Ndax fii jamono toll, télévision yeeg téléphone yi ak ni mu jegee nit ñi ak xale yi ak yi ñuy teel a xam te mu teel ci ñoom, loola mën naa yàq lu bari. Moo tax gone booy def ci moom dara, taqoo ak moom. Dañuy wax ne tërbiya taqoo. Waaw, taqoo gi nag mooy tax la nga bëgg ci moom nga mën ko caa def ba mu nekk ci moom, te su boobaa sax coono ba ci lay gën a woyofee. Waaw, loolu daal moo leen wutale. Mooy ki nga xam ne mooy internat moom dafay féete, nga xam ne moom léppam ci sa loxo la nekk, jëmmi yaram tamit di nga ko gën a jékku. Waaw, loolu mooy différence am ak ki nga xam ne day jàng di ñibbi. Ki jàng di ñibbi moom am njàngam mën nga ko assuré, waaye yaram moom da nga cey góorgóorlu rek, waaye mën nga caa bañ a am kii, mën nga caa am tawfeex.
Mu mel ni daara ji yow yaa ko moom, yaa sanc daara ji, mais comme ni ñu wax sànq soxna yi rek, li ñu wax sànq ñi nga xam ñoom tamit ñooy ay góor, côté éducation bi soxna ñoom ñoo ko yor.
Waaw, xam nga dafa am ay góor ak jigéen, ñi ci ëpp ay xale lañ, ndax man damay jëlee li tàmbalee 5 at jëm kaw. Ci loolu nag ci góor ñi am ñoo xam ne ñooy jàngale, am koo xam ne dañ ko jël uniquement rek pour muy saytu yarub gone yi, di leen yar, di saytu seenu nekkin, di xool seen comportement, di leen jàngal nit ki li ñuy xaar ci moom ci ab yar akuk taalibe, bu ëllëgee la ñuy xaar ci moom nu mu war a mel ak lu mu war a yóbbaale. Ci góor ñi am na fa à part. Jigéen ñi it ñu teqali ko. Jigéen ñi it ni mu amee ñu leen di jàngale seen bopp, am na koo xam ne it loolu moo ca yitteem. Yemut ci yar leen kese, waaye di leen saytu, di leen sang, di xool seenu cet fu mu toll, di leen saytu, ndax seen sécurité dafa am solo ci gone yi. Am na loolaaj léegi mooy boo leen bàyyee léeg-léegi ñu gaañante bëri nangam na, loolu lépp dañ ko saytu ci ñoom. Am nañ sax ay caméra de surveillance yoo xam ne mi ngi ci daara ji, ba ngeen ko gisee. Caméra de surveillance yooyu lañ ci jublu rek mooy gën a tënk gone yi seen sécurité, ba nga xam ne léeg-léeg nga ne fi, léeg-léeg nga ñàkk fee ne. Am xel mënut toujours ngay concentré wu ci gone yi. Diggante boo absenté woo itam lu mën a xew rek Di nga mën a andi àtte bu leer nañ ba xam foo cay féete, waaw.
Xale bu ñëw rek da ngeen koy jël wala par at la? Am na ñoo xam ne par 5 ans mu fiy dugg, wala am ñoo xam dañuy dem ba am 15 ans bëgg a indi comme ça seen yaay ni leen yaree ci kër gi du baax, ñu bàyyi ba am 15 ans ñu bëgg leen indi ci daara ji. Ñi fiy ñëw par at ñoo fiy ñëw wala?
Waaw, ñun nag 5 at ci la ñuy tàmbalee. Li ko sabab it, xam nga aada ci daara noonu li ñu xamoon mooy gone 7 atam ci lay duggee daara. Waaye ñu gis ne fii jamono toll, gone yi léegi li ñuy xam ci seen 4 at daanaka mooy ca gannaaw rek gone gu am 7 at la muy xam, ngir seen bopp ni muy toll ubbeekoo ci yi leen jege, ci jumtukaay yi leen jege. Moo tax ñu tànn 5 at ñu jël ko gone gi. Boo jëlee gone gi 5 at, at mu njëkk mi nga xam ne ci lay tàbbee juróom-benn la atam, dafay nekk ak jéem koo ñodd ci mu adapté wu, nga xam ne daanaka forme jardin lay doon rek. Formé ko ci mu adapté wu, jàngalaale ko ijji, mën naa am mu fari ci ijji bu leer nañ. Juróom-benn atam day fekk mu amub départ. Kooku moom 3 at, 4 at boo ko amee mën naa pare ci daara ci, macha Allah, alxuraanam rafet. Ba noppee mën nga ko dugale école te du fekk asam tamit yëkkati ko ba nga xam ne mën na fa am benn problème. Nga xam ne gone yi 8 ans ba ci mokkale alxuraan wala 9 ans, xam nga boo ko indee daara ci 5 ans, dañoo am fi 4 ans mokkale alxuraan. Yow su boobaa daanaka 9 ans lay door a am. Kon bu demee buy def classe yu njëkk yi duñu wax ne dafa âgé wala dara. Waaw, moo tax tey itam ñu ngi ciy am tawfeex, wax dëgg Yàlla. Gis nañ ne gone gi ñun bi ñu ñëwee jël forme boobu mooy 5 ans, ku indi sa gone ñu jël ko, gis nañ ci tawfeex. Waaw, ndax ñoddi gi nga ñoon mu adapté wu dana xaw a yàgg, dana metti, parce que gone bu tollee foofu mënalul boppam dara, xamul dara, nga jéem koo saytu ko day metti lool, day moo tax ñun effort yi ñu mën yëpp ñu def ko ngir jël ñoo xam ne loolu rek mooy seen yitte ci daara ji ak di leen saytu ci wet yooyu.
Daara ji boo fi ñëw day am fooy jaar wala ci sëñ Abo ngay jaar, wala dafa am kenn ko xam ne tey kuy ñëw ci daara ji rek ci moom ngay jaar?
Waaw, loolu moom fi mu toll nii pour le moment ci samay loxo la nekk. Waaw, maanaam kuy ñëw ci daara ji fi mu toll mën ngay contacter ci numéro yi ngeen di gis noonu ci écran bi. Kuy képp koo xam ne ay muamalaat, maanaam ay information la soxla, moom itam ci man lay ñëw. Bu ko defee bu ñëwee lu ci mën a am rek, incha Allahu taala dinañ ko leeral. Waaw, lépp lu jëm ci renseignement ak maalumaat yi nga xam ne mënta ñàkk ci ki bëgg a indi doomam ci daara ji, muy góor muy jigéen, bu ñu woowee téléphone ñun danañ ko leeral. Bu ñëwee tamit danañ ko dalal incha Allah, mu gisal boppam. Dañuy tàmm sax waajur bu bëgg a indi doomam ci daara ji, mu ñëwal boppam ba xam daara ji, gisal boppam ba xelam dal, bu ko defee mu door a indi goneem ci daara ji, waaw.
Léegi boo ñëw ci jaar da ngay inscrire wala da ngay ñëw rek après su weer deewee nga fay?
Waaw, da ngay inscrire, parce que inscription bi moom, xam nga gone yi boo xoolee ay blouse la ñu sol, mooy tenue yi ñu sol. Ku ci nekk ba ci amee ñaar dana koy mën di sol bis yi ñuy jàng yëpp. Buñ demee bis yi ñu jàngut mooy àllarba, alxamis, diggante yooyu ci la ñuy fóot seen yére yi. Fóot mi ci lay gën a woyof, ci lay gën a woyofe ci gone yi tamit, ndax gone yi bu ñu indee ku nekk indi sa valise ba mu fees dell ak yére, loolu su boobaa dina sonal boppam, dina sonal tamit daara ji, te dañuy tasaare, surtout gone yi mënuluñ seen bopp lu bari, dañuy saytu itam daa am fu ñu mën a yem. Moo tax danañ chartal kuy ñëw faaw mu joxe inscription. Loolu lépp nag def nañ ko ci anam gu woyof goo xam ne ku xëy na ku ci woote bañ wax ko dana xam ne daara ji daanaka social lañ ci jiital, ngir rek bëgg nañoo yar, bëgg nañoo jàngale, waaye bëgguñu ko am ngànt. Dama bëgg yóbbu sama doom daara waaye internat ba cher, loolu moom bëgg ma ko dégg. Moo tax ñun ñu def ko ci kii boo xam ne boo xoolee xam ne bokkut ak internat yu bari ci fànn googu rek, ngir rek bëgg gone yi jàng te waajur bañ am benn ngànt ci joxe seen doom yi ci daara ñu jàng alxuraan, waaw.
Léegi blouse yi ñuy sol chaque jour lañ koy sol wala des fois blouse yi bu tilimee xam ne dañ koy fóot, mais comme sànq yaa ngi wax ne ñaari blouse la ñu am, est-ce que des fois tam du jël seen yére yi nga xam ne seen yaay moom dañ leen indi ñu sol ko, wala chaque jour ak blouse yi la ñuy sol?
Waaw, xam nga blouse yi dañ koy summi àllarba, mooy tey jii sama bis bi waruñu war a sol blouse. Àllarba bu ñu ko summee léegi, diggante àllarba ba alxamis ci la ñuy fóot seen blouse yi. Léegi diggante boobu ci la ñuy sol seen yére yi nga xam ne moom lañ leen indaaleel. Yére yi woyof, bu dee góor ñi ay mayo, bu dee jigéen ñi ay abaay yi nga xam ne day ànd ak mbaxana, nga xam teewut bu ko waxtu julli fekkee it mën na ko julliwaale. Moom la ñuy sol ci bis yi muy àllarba, alxamis, àjjuma. Bu samedi dana fekk ñu fóotaat seen blouse yi, bu ñu xëyee ñoom ñëpp solaat ko, bu tilimee altine ñu solaat benn, def ko noonu. Su boobaa moom gis nañu bañ ko tàmbaleeg léegi ci la gën a woyofee ci wàllu fóot mi, ndax xam nga loolu woyofut, yombut. Waaw, gone yi moom tubaarkallaahu daal, waaw, ndimbalal suñu borom a ko yor.
Sànq ñu ngi jot benn ki nga xamante mooy yaa Seyda, mu ne 4 heures du matin lay jug sang xale yi. Léegi loolu lépp ci payoor bi lay nekk wala am na ñoo xam tam des fois comme bu ñu wàccee dañuy dem seen kër sangu, après ñu ñëwaat? Est-ce que ñi nga xam ne ñoo fi resté di sang xale yi, bu weer bi dee ci day bokk ci payoor bi wala?
Waaw, xam nga jëmmi ñi yeewu 4 heures du matin di sango moom mooy ñi féere ci daara ji. Maanaam fii kuy dem sa kër dafa defee loolu amut. Waaye ñi féere ci daara ji moom nga xam ne seenug cet daara ji la war. Ñun ki ñu jël mu taxawee wàllu yar gi, loolu daa bokk ci liggéeyam.
Maanaam nga xam ne moom buy ñëw ñuy waxtaan ngir mu ñëw jàppale ñu ci daara ji, daa bokk ci li ñuy waxtaane mooy bu ñëwee mu teel ñu gone yi ci wàllu yar, di leen yar, bu ñu jàngee ba wàcc mu nekk ci ñoom di leen saytu seen sécurité ak di lijjanti seenu cet, di leen sangu bañ set, di leen sol yére nangam. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñuy waxante buy ñëw. Par rapport rek ki ñuy kiy jàngale nga xam ne buy ñëw moom la ñuy waxante mooy man dama bëgg ko ma jàngaleel riwaaye sangam ngay jàngale, fii nga mokkale nangam nangam, détail ya nga soxla, après nga ñëw. Ko defee lépp loo xam lu jëm ci mbir jàng ma rek, loolu moom mooy sab liggéey. Liggéey noonu mu tasaaroo mooy tax ndax xam nga yor ay gone dafa jafe. Gone boo ci xasee yor 10 jëm kaw rek dafa jafe, maanaam man nee na not peeg leen ci benn bolok lu xaw a jafe lay doon, ndax débordement da ci yomb. Léegi nag boo amul effectif bu doy rek daara ji day compliqué. Am effectif bu doy nag moo tax daara ji saa yoo fi duggee di nga xam ne organiser nañ ko, teg nañ ko ci yoon ba nga xam ne ku ci nekk rek xam ne ab liggéeyam. Gone yi sax dañu dem ba adapté wu ci ba ku ci nekk xam ne waxtu jàng, xam ne waxtu tëdd, xam ne fa mu war a tëdd. Ku ci nekk daal xam nga li nga xam ne moom programme bi moom la ñu war a def. Dañ leen di liggéeyloo aussi. Xam nga ay jigéen fu bu ñu nekkee am na ñuy xaar ci ñoom ëllëg, ëllëg ñu war a demi kër. Xam nga damay wax ji soxna yi sax yi fi jàng léeg-léeg ma ne leen jigéen moom mokkal alxuraan li muy baax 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 baax, bu ëllëgee ba amee borom kër ba sëy, maanaam du doon gàcce ci yow buñ ne moom de moom sëy na mokkul alxuraan. Loolu mën naa bañ a doon gàcce ci yow bu dee Sénégal réalité bi ñuy dund. Waaye sëy na mënta togg, mënta fóot, loolu moom loolu jigéen guñ ko wax mu doon gàll wu rëy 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 sa kaw. Moo tax dañ leen di fóotloo, di leen baleloo, di leen loolu lépp dañ koy def ngir leen tàggat leen ci ñu dugg ci waañu tamit aussi bi si njàngut di jàng naka togg ak waas ak nangam lu ci nekk rek ci la jëm ci wàllu waañ ñu di ko jàng. Bu dee gone yi góor yi dañ leen di liggéeyloo, ndax sëñ bi daa waxoon ne tarbiya moom ak liggéeyloo da caa bokk, daa bokk ci li tabax tarbiya ngir nit ki aw yaramam dund mu bañ a tàyyal, bañ a doon ko yambare. Léeg-léeg nga liggéeyloo ko, léeg-léeg sax mën nga cee jublu sax jumtukaayu yar. Léeg-léeg nit mën naa def dara, xam nga ay dóor moom fajut dara, waaye nga liggéeyloo ko rek ngir toj ab xolam. Loolu mën naa tax bu ëllëgee xolam dana yéwén ba fu mu dem mën faa nekk comme jaxasoo leen mën a jëflante ak moom. Waaw, moo tax wet googu dañ cey liggéey bu baax moom it.
Ay ca éducation xale yi sëñ bi ci biir daara ji, ndax ku yor daara xam ne yor daara dafa metti. Des fois ñu jox la benn xale boo xamante ni pour nga éduquer ko rek day xaw a metti, ndax mën nañu wax ni sax seen kër lay tawee ñu doog koo jël indi ko ci fi nga xamante ni mooy ci biir daara ji. Éducation bi ci xale, est-ce que des fois du am benn client daf lay leer ni kii tey ki ma am nii metti na trop pour ma yar ko?
Waaw, kay loolu nag léeg-léeg du ñàkk mu am, ndax li ma doon wax léegi am na ko la wax léegi ci mbokk yi suñu Masamba. Waaw, di wax ne maanaam gone yi dañu am ñetti façon. Am na ci gone goo xam ne dañ koo yàq ba mu yàqu ñu door la koo indil. Am na fi gone goo xam ne dañ ko mas naa koo fii dund fii ci daara, ñu indi fi gone gi. Bi mu ñëwee ma di ko naxtaan ak nangam nangam, di ko wax jàng boo jàngee yàggut nangam nangam, mu daggal ma saaga wax nga xam ne kon kooka lam wax noonu dañ ko koo jàngal mu jëlee ko seen kër. Waaw, waaye nag loolu yow yaay comprendre, xam ne yow yaa taxaw ne lii yaa ko tànn di ko def. Su boobaa da ngay comprendre ne gone gi bu mënaloon boppam dara wala wajur wi ko indil mënal ko boppam, su boobaa wax dëgg yàlla di ko joxe fenn di fay. Waaw, yéen nag yow yaa tànn loolu di ko def nag yaa ko mën. Kon nag lépp lu cay bang bang da nga ko war a mën a jéem a xajoo. Gone gi am na ci koo xam ne nañ ko yàq ba mu yàq ñu door ko indi ci daara ji. Am ci koo xam ne dara dana ci bopp moom nga xam ne lu cay nekk yaa ko cay def, kooku it yombut. Am ci koo xam ne am na lu tàmbalee nda ca moom nga war a dindi dara def dara. Ñett yooyu benn woyefu ji. Kon yor yar ay gone damay wax léeg-léeg ñuy jàngale ma ne leen faw ngeen am yitte, ndax ay gone moom buñ la ko joxoon daara ji nii ne la amut jàngale amut dara, waaye gone yi nañuy xëy suba nekk ak yow rek, xanaa loolu rek jar na weeru dee ñu fay la moom, parce que gone yi seen coow ak seen bang-bang. Waaye nag kiy jàngale wala mu tànn lii moo war a am xol bu yaatu boo xam ne daana mën a xajoo gone yi ci mënuluñ seen bopp dara, waaye yow yaa tànn lii di ko def. Su boobaa faaw nga jéem a xajoo seen bang-bang, di leen jéggal yenn ngànt yi, te xam ne loo gis lu baaxut loo war a jubbanti la yaa ko war a jubbanti, loo gis lu teguwut ci yoon yaa ko war a teg ci yoon. Noonu kese nga koy jàppee ba keroog ngay am li nga bëgg. Waaye léeg-léeg nga am gone goo xam ne moom tabaarakallah day nu mu tuddati, waaw tabaarakallah moom waaw.
Mais jafe-jafe yi biir daara ji tey boo ñu kon wax tey Oustaz lan lay doon?
Waaw, jafe
Ku ci nekk boo nekkee ci daara dina am benn jafe-jafe boo xamante ni tey mooy ëpp ci daara ji.
Waaw, jafe-jafe bi moom xam naa bi ci nga xam ne moo ci jiitu moom te ëpp ci solo mooy fii ngeen ñu fekk dañ ko luyee di ko fay. Loolu war ñu te yàqu dara ci charge daara ji, jël ay jàngalekat ak yarkat di leen fay ñoom tamit, ak dundu gone yi, te fas nañ yéene dara du manqué. Loolu nag kon buñ doon wax jafe-jafe bu njëkk loolu la. Nit nag da ngay am yéene, waaye mën ngaa bañ a mën a ndool sa bopp lépp. Ñun suñu yéene bokk na ci suba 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 buñ amoon bërëb bu yaatu boo xam ne mën nañ faa tabax daara ji mucc ayib dañ koy def. Te loolu sax ñu ngi ciy dox ay jéego fu ñu toll. Ñu ngi ciy dox ay jéego fu ñu toll. Démb rek Jóge naa fii dem fii sunu ginnaaw, dem seet ay bërëb yoo xam ne gis naa fa ñeenti pàkk yu taqaloo yoo xam ne site bu mu nekk baax na, ndax daara dañ caa taamu noonu mu bañ a nekk fu xumb, milieu boo xam ne day bari coow wala fu jege ab tali. Ndax gone yi li tax sa seenub yar nga mën koo saytu bu wér a wér wér ba dara du la ci rëcc, faaw bir wi yii moom danga cee mucc moom. Lii xew ci àdduna yi duñ ci xam dara. Fi daara ji télévision du fi tàkk. Ñiy jàngale seen téléphone dama leen di moytuloo. Ku ci jàngale bu wàcc yor sa téléphone nga jël say écouteur. Dara luy toq ci seen nopp loo xam luy xew ca mbedd ma la ñu di ko yëg rek, bëgguma ko ne ngir rek fiir ci seenub yar. Kon dañ caa taamu mu doon bërëb boo xam ne dana xaw a wéet fu mu nekk tuuti. Yàlla dogal ñu gis bërëb bu mel noona, boroom it am yéene jox na ko lool, te dañu ko jaayee prix boo xam ne xéewale na. Loolu it ñu ngi ci tàllal loxo mboolem koo xam ne lu baax yitteel na la, mboolem koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñi Yàlla digoon ne alladina yunfiquuna amwaalahum ak li nga xam ne alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaazimina al ghayza wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla dafay digg àjjana, dafay digg àjjana. Daan na ñi mu ko digg nag mooy ñi ragal Yàlla. Mu ne dañ ne ko ñan ñoo ragal Yàlla? Mooy mu ne ñi mooy ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, di ko def ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di ko def ci waxtu jafe ak waxtu yomb. Te Alxuraan ne ku ci tàbbal sa alal jàpp ne def nga ko fu wóor. Buñ doon tàllal loxo di wax ne am nañ jafe-jafe bi, loolu moo ci jiitu. La ca topp nag mooy loola di dox jëm ca nekkul na tey tey lay sotti wala suba suba. Ndegam dox jëm ca te àgguñ ca, ci daara ji la ñuy continuer di nekk. Daara ji yéen bi ngeen fi duggee xam ngeen ne am nañ problème espace, ndax gone yi diggante bi ñuy jàngee xat na, te góor ñi ak jigéen ñi dañ leen di bëgg teqale bu baax a baax a baax ngir bëgguñu dara jaxasoo di am. Moo tax jëmi kër gi ñu nekk am nañ fi ci kaw a kaw espace bu yaatu boo xam ne bëgg nañ fa mbaar moo xam ne mbaar mu mag lay doon, moo xam ne dana mën a teqale ko ci ñeenti classe. Su boobaa soxna yi ak góor ñëpp danañ fa mën di jànge, am fa ñaari wanag ci kaw nga xam ne li fekk ñi ngi jàng moom du daanaka duñ yëg dara lu xew ci biti bi topp moom débordement du am, te itam seenum jàng dara sa gën a mën a téye ci ab loxo. Moo tax loolu itam ñu ngi ci tàllal loxo képp koo xam ne lu baax yitteel na la rek, bu ñu contacté te bëgg a tàbbal loxoom ci daara ji, incha allahu numéro yaa ngi noonu. Loolu daal mën naa la wax ne mooy suñuy jafe-jafe. Bu dee dund gi it Yàlla ñu ci dimbale, donte loolu moom ak njàmbaar ma yeewu ko, ndimbale Yàlla la. Da ngay dem ba fa nga mën a yem rek, da ngay dem ba fa nga mën a yem, ndax jamono ji neexut te la la war itam waxtu wu jot day gën a yokk te du la wàcc benn yoon. Waaye nag la Yàlla waxoon gëm nañ ko nun, te waxtu wu jot ñu ngi koy gis, mooy ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Waaw, waxtu wu jot ñu ngi koy gis.
Mën nañu xam chaque jour, comme yaa ngi yor ay xale, yor ay góor, yor ay jigéen, mën nañu xam chaque jour ñaata mbana ngeen di teg ci fi nga xamante mooy daara ji?
Waaw, ñun fu mu toll nii chaque jour danañ bu dee añ danañ def 9 kilo. Waaw, bu dee reer tamit encore, añ ak reer bu ñoo tolloo. Danañ ndekki itam, ndekki yi lépp lu jëm ci suukar sa café si xaw nangam nangam. Bu dee mburu mi itam par abonnement lañ koy def, weeru jot daanaka ay 100 175 yooyu noonu danañ ko fay par mois. Waaye saako ceeb bu 50 kilos daal bu fi amee 4 fan wala 5 fan, léeg-léeg sax du ko am. Waaw, day jeex. Waaw, bu dee lépp loo xam ne ci wàllu dund gi la daal moom tabaarakallaahu ndimbalal suñu borom daal boo ñu ci yóbbu fi mu ne. Waaw, waaye nag alhamdulilah dara du manqué, wax dëgg Yàlla, lépp rek danañ fexe ba lu mën a xew rek gone yi moom danañ dund, seenu lekk yi dana baax, waaw.
Mais des fois weer dee nga war a dund jënd benn dund, xale yi war a fay, nga bëgg cee jël fay location, jënd ci ceeb, jënd ci diwlin ak meew, ndékkeeg yooyu noonu, te weer bi du dee. Des fois fan nga koy jëlee? Da ngay dugg ci dëkk bi di ko lijjanti wala?
Waaw, xam nga nag moo tax fi ne daara boo ko tegee ci gestion, bu fekkee da ngaa bàyyi nii mu déborde dem nii rek, nga teg ko ci gestion, da ngay xam ne lii Yàllaa ci jàpp rek. Waaye daara ji, sama daara ji, li fi waajur di joxe lépp lépp boo ko boolee, buñ ci fayee kër gi, fay ci jàngalekat yi, mënta yor dund bi. Waaye nag ndimbalal suñu borom nag, ku nekk ci dara moom te loolu di dëgg ci yow, di pas-pas ci yow, suñu borom ci boppam mooy am ñum la booleel ñu di la jàppale ci yenn wet, ndax ci Alxuraan lañ nekk. Alxuraan jooju ñu nekk itam, lu ñu ci Yàlla xamal lu mu doon, ku ñëw dañ la cee dimbale, yor sunu kurus. Duñ ci nekkuñ ci commerce, wuñ ci jaayuñu, jënduñu ci itam. Ku ñëw boo amee itam ñu dimbali la ca, loo yëkkat teg ko sunu loxo, ñu jël ko tàbbalaat ci daara ji. Loolu itam léeg-léeg yenn diggante yi, alhamdulilah, buñ tollee ci yu mel noonu itam, lu ñëw rek ñun ñu tàbbal ci daara ji, xaaruñ ci dara itam, jënduñ ci mbubb, jënduñ ci dàll, jënduñ ci oto. Lu ñëw rek ci daara ji lañ ko yemale, ndax bañ koy yëkkati defuñ ko ngir business, defuñ ko ngir commerce, waaye dañ koy def ngir bëgg Alxuraan ak bëgg a participer ci li nga xam ne jàpp naa ne ku bëgg a liggéeyal Yàlla fi mu ne faaw nga tàbbal sa loxo ci wàllu éducation. Ndax fii jamono toll ak ni muy doxee, ku ko xool bu baax, liir ko te bëgg am ak njaboot, di nga tiit bu ëllëgee, ndax lu jamono di gën a dem di gën a yàqu.
Te ndaw ñi moom ki nga am, ki am doom ak ki ko amagut ak nangam nga xam nga ne ndaw ñi ku leen tënkut mbewre yooyu dana ca tàbbi. Moo tax ñun ñu am yéene tàbbal suñu loxo ci wàllu jàngale ak yar, éducation. Encore moom lañu fi suñuy maam bàyyil tamit. Cheikhul Khadim ci la liggéey ba wàcc. Waaw, suñu maam yi fi jaar yëpp ci lañ liggéey ba wàcc, ñun itam ñoo toppaat waar woowu rek. Xam ne lu mën a xew moom, muy neex ak muy naqare, ci la ñuy nekk. Bu ñëpp bàyyi woon, bu ko ñëpp bàyyi woon, ñun ci la ñuy nekk moom. Bu ñu ci ñëpp wonoon ginnaaw, ci la ñuy nekk. Mënuñoo ne ci leneen lu dul lii. Moo tax loolu moom lu mën a xew dañ ci ne rek.
Mais des fois du ñàkk am na ñoo xam ne dañuy dëkk ak yow, dañ lay yéene benn saaku ceeb wala benn biteelu diwlin wala meew wala suukar, ñoo jox la ko. Est-ce que loolu mi ngi am ci gox bi nga nekk wala?
Loolu moom ci gàttal amagu ko, amagu fi, waaw, loolu moom amagu fi. Waaw, xëy na nag, xëy na suñu borom a ko jubloo guta wane rek, waaye bu ci buntu feeñee dana am. Waaye li mën a xew daal moom ñu ngi ci daal, ku ñu ci fekk alhamdulilah ñu ànd ci ak yow, ku ñu ci fekkut it ñu sukkandiku ci ndimbal li ñu Yàlla defal rek. Waaw, lu bunt bu feeñ rek ñu daal di tàbbi ci bunt booba, waaw.
Sëriñ daara yi am nañ coalition comme mbëri di amee coalition wala dara. Chaque instant ñoom dañuy daje jàppalante seen biir, wala ñu def benn somme jël ko jox ko benn sëñ Xaadim pour mu dundal daara ji, wala mu ut ci benn location boo xam da ko ciy fay. Est-ce que yéen am ngeen loolu?
Waaw, am naa fi kayit yoo xam ne kayitu daara la. Am nañ fi benn association Rabitatul Madaris al Quran boo xam national la, waaye nag bu dee bu régional bu Thiès, man ma adhéré wu naa ci. Boo ñëwee da ngay jënd kayitu daara, kayit boo xam ne yow day wane ne Sëriñ Abo Mbacke moom reconnaître nañ daaraam mi ngi Thiès nangam nangam, def adresse ba. Ba noppee nga am kayit boo xam ne kay carte de membre la, moo lay boole ca mbooloo ma. Yooyu noonu nag ñun tàbbi nañ ca. Dañuy coalisé wu ci lépp itam di jàppalante. Bu ñu yëgee ne kenn am na jafe-jafe ci ñi yor daara yi, ku nekk joxe la nga mën a joxe ngiram dimbali ko ci daaraam. Ku ci am xew, ñun ñëpp ñu jàppalante dem ànd ak moom xew woowa. Ku ci am jafe-jafe ci wàllu yoon, ndax daara yi itam dafa bari ay risque, ku ci am jafe-jafe ci wàllu yoon tamit ñu taxaw plaidel ko, lijjantil ko lépp lu mu laaj ñu def ko, jël avocat nangam nangam. Loolu alhamdulilah, wax dëgg Yàlla jàngalekat yi ne fii moom macha Allah tënku nañ ci benn buum.
Mais yéen sëriñu daara, dégg naa da ngeen am complexe pour ñaan sa moromu jullit nga ne ko jàppa ci daara ji nangam, da ngeen am complexe boobu.
Waaw, loolu de xanaa kon ñenn ci ñoom ko am, waaye xam nga complexe moom, xam nga woo nit ñi ci lu baax. Loole ku cay am complexe moom dangaa dakkut yi woo ca Yàlla diggee. Su ma tàllalee sama loxo ne ah, képp ku bëgg a jàpp ci daara ji, maa ngi lay tàllal loxo. Loolu maa ngi woon nit ñi ci tiyaaba, te Yàlla dafa waxoon ne na ngeen di wootante ci lu baax, na ngeen di wootante ci lu am njariñ, na ngeen di wootante ci lépp loo xam ne sun borom daf koo gërëm. Waaw, loola sun borom a ko wax. Moo tax képp ku tàllal loo xam ne kaay lañ jàppale ma, nekkul ne dangaa doyadil sa bopp, waaye dangaa wane ne doomu aadama nga te da ngay man fii. Yàlla rek mooy fa inna Allaha ganiyyun anil alamin, Yàlla moo doylu. Doomu aadama faw da ngay mat li fii, manqué li fii, la nga manqué la nga woote nit ñi, yaa ngi woon nit ñi ne kaay leen tabbal seen loxo ci loo xam ne tiyaaba ngeen cay am. Waaye loolu moom du nekkul luñ mën a tuddee ak toroxlu, nekkul luñ mën a tuddee doyadil sa bopp. Kon nun moom bu ko ñenn amee, ñun amuñ ko. Ñun moom ñu ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne am bëgg naa jàpp ci daara ji, bëgg naa def te Yàlla tax, incha Allahu taala bu ñëwee ci daara ji dana xam ne lu mu fi tàbbalit ci daara ji lay delluwaat, incha Allahu taala. Loolu moom ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp daal.
Comme daara ji, sëñ bi, yeneen ci ay jafe-jafe, da ngeen di fay location, dund bi cher na, togg añ, togg reer, togg ndékki dafa métti, chaque weer ngeen génnee fay location. Tey boo amoon tey ñoo xam ne bëgg nga leen a woo pour ñu ñëw jàpp ci daara ji, ñan lay doon?
Waaw, maanaam loolu moom du ma ko tënk fenn, damay wax rek ne képp koo xam ne lu baax yitteel na la, nga am saw 20 te bu ko tàbbal ci lu baax, wala nga am saw 200, wala nga am say pàkk, wala nga am say zeng mbaar, wala nga yor sa kenkaay rek te mën a joxe ku ci nekk rek, wala nga am sa ciment te mën a joxe ciment, wala nga am sa grossiste te mën a joxe say ceeb wala say diw. Loolu lépp daara ji soxla na ko. Soxla nañuy basang, soxla nañuy omo, soxla nañuy saabu, jumtukaay yëpp rek yoo xam ne moom nit ki bu ko nekkee ci këram mënu koo ñàkk, yooyu yëpp soxla nañ ko ci daara ji. Kon duma ko tënk fenn, waaye képp koo xam ne jullit la te lu baax tax koo jóg rek, te bu gisee lu baax man caa tabal loxoom, ñu ngi koy woo ci daara ji incha Allah. Ci numéro yooyu nga xam ne moo ne ci écran bi, 77 877 804 08 16, 77 804 08 16, wala 76 339 79 79, 76 339 79 79.
Ay sëñ bi, mu mel ne dañuy tàggoo rek comme ça. Wax dëgg Yàlla, lañ bëggoon a xam yu ci bëri xam ne bu fekkee tamit am na leen loo xalaat bëgg koo wax tamit nga wax ko.
Waaw, xanaa sant leen rek, sant leen loolu wax dëgg Yàlla, ndax yitte ji ngeen def ba yegsi ci daara ji day wane ne lu baax ñor na leen, lu baax yitteel na leen. Jàppale gi may woote yéen jiitu ngeen ci, ndax jàppale gi la ci jiitu rek mooy siiwal daara ji ba nit ñi xam ne daara ji am na, waaye siiwal li daara ji soxla ba ñëpp xam ne daara ji am na ay soxla.
Kon yéen jàpp gu njëkk yéen a ko ci def. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen ndimbal, defal leen tawféex. Di sant ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci daara ji. Loolu ma wax léegi rek, lu ma bëgg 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 bëgg, man doog mën a dooma lépp, mënumaa jàngal gone yi, mënumaa leen saytu mun, waaye faaw rek ma wut ñoo xam ñoo ma ci jàppale, ñoom it ñu ñëw wax dëgg Yàlla xam li ma bëgg, nangu ci ànd ak man. Te boobaa léegi suñu borom mi ngi ci defal ndimbal. Di sant itam waajur yi nga xam ne ñoo ñu tànn ba indi ñu seeni doom, ndax ñoom am na ñoom am nañ ñun kóolute gu toll ne indi nañu fi seeni doom, mën nañu toog ay weer duñ fi ñëw seet si ko, duñ xam nu mu toogee, duñ sax war téléphone ngir rek bëgg a wane ne yow dañ laa tànn ba wóol la jox la suñuy doom, te teewul bu weer dee la leen war ci dara danañ ko def. Kon ñoom ñu ngi leen sant, dañaan Yàlla yéen a jën am ci ñoom, wala bokk ñoom yitte jën am ci man ak yaakaar ji ak man yéen a ji ma am ci seeni doom, suñu borom boole ko mottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu la oustaz ki nga xamante mooy sëñ Abo wax. Dañ koy jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom, di wax rek gars yi nañ si gën a jàpp, ndax yor ay xale dafa métti. Boo bëggee comme li wax rek, fay location, joxe dund, joxe joxe joxe, bëgg a fóotal xale yi, añ day ñëw, reer day ñëw, ndékki day ñëw, fóotal xale yi day ñëw, nga bëgg a fay location teg ci xale boo xam ne mi ngi góorgóor te mënoon a dem def jëlee ne comme yenn morom, mais yor daara dafa métti. Nañ ko gën a teg loxo, gën ko jàpp, gën ko jàppale. Mi ngi fi nga xamante ni mooy kees ngent. Numéro téléphone bi tamit, comme ni mu ko waxee rek, numéro ma ci baare écran bi. Ku bëgg a jël numéro bi rek nga jël numéro bi woo, ak noo ko mën a dimbalee rek mu jël, ndax ku yor ay xale, ay xale yu bari, ku leen yor bëgg nga ku la dimbali. Bu ko waxee, bu ko waxul, bëgg na ko. Nañ ko gën a jàppale, gën ko teg loxo, gën ko dooleel. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Yaa oustaz, ñu lay ziare bu baax, di wax fi nga teg sa tànk foofu la. Macha Allah, kontaan nañ ci yow trop. Du ñàkk nag ay jamono dinañ fi ñëwaat, gën a waxaat, waxtaan ak yow lu baree baree bari fi nga xamante ne mooy site bu mag bi, mooy Dakar People. Aïcha, maa ngi bëgg ci yow bu baax, di la kontaanee, suma xarit, suma waay, bëgg naa ci yow bu baax. Jaajëfal nañ ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp.